Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit bi, dellu si waat naa, bëgg nu ànd fàttaliku waat benn mbir boo xam ni mbir la bu jafe mucc lool ci jamono ji ñu toll. Mbir mooma mooy jëw, mooy jëw. Jëw dey lu jafe mucc la fii nu toll, moo xam muy yow, moo xam muy man, waaye lu jafe mucc la. Loolu moo tax ma indi ko ngir ñu fàttalante ko maak yow, ndax bu nu fàttali ko ba noppi mën nañu koo wattandiku. Moom jëw, sunu borom tabaraka wa taala da ko misaal misaal mu metti lool, da ko misaal misaal boo xam ne képp kuy ab jullit dégg ko te bàyyi ko xel, danga ko mën a wattandiku bu baax. Mbokkum jullit, nan la ko sunu borom misaalee? Yàlla daf ni: wala yaxtab baadukum baadan ayuxibbu axadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuuh wattaqu llaha inna Allaha tawwaabun rahim. Yàlla dafa wax ni, mbokkum jullit, déglu li sunu borom wax, nee na bu kenn ci yéen di jëw ña ca des, kon tere na ko. Nee na bu kenn di jëw mbokkam jullitam, tere na ko, borom bi tere na ko d'abord. Mu teg ca mu ni waaw, ndax yéen kenn ci yéen bëgg na mbokkum jullitam faatu ba tëdd, mu tiim yàppam di ko lekk? Ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam tëdd faatu muy lekk yàpp wax? Ndax bëgg ngeen ko? Yàlla mu ne waaye bañ leen loolu, bañ leen ko, wattandiku leen ko, moytu leen ko, bàyyi leen ko, lànk leen bu leen ko def. Mu ne nag su boobaa dey na ngeen ragal Yàlla lépp lu ngeen di wax ci seen mbokkum jullit, te na ngeen xam ne sunu borom ku mën a jéggale la, ku mën a yërëme la. Mbokkum jullit, lii boo ko déggee bu baax, danga xam ne sunu borom dafa d'accord, dafa misaal ni képp kuy jëw sa mbokkum jullit yaa ngi koy lekk. Kon mbokkum jullit, saa boo toogee di jëw sa mbokkum jullit, jàppal ni moment ba nga koy jëw yaa ngi koy lekk, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg, ndax sunu borom moo ko misaalee noonu. Yàlla mu ni bañ leen ko te ngeen ragal Yàlla. Loolu moo looloo misaalub sunu borom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, xadis bi Muslim moo ko soloo. Benn bis rasulullahi alayhi salaatu wasalaam toog ba mu yàgg mu ni saxaaba yi: waaw, ndax xam ngeen luy jëw? Xam nga jamono jii sax danga koy dégg, léegoo-léeg nga dégg ko naan la waaye ku fi bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor. Loolu la. Léegoo-léeg nga dégg ko naan waaye moo ko def, nanu may fii lu fi waaye def ñu wax ko. Yaa ngi dégg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mu ni ndax xam ngeen luy jëw? Saxaaba yi ni ko déedéet, Yàlla ak yonentam rekk a xam luy jëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen jëw de mooy nga toog ci béréb di waxal sa mbokkum jullit loo xam ni bëggul koo dégg, bëggul ko ko fësal. Nga toog ci béréb di waxal sa mbokkum jullit lu mu bañ ko ko wax ci moom. Nee na loolooy jëw. Am ci biir saxaaba yi ku ni ko waaw yow yonentab Yàlla bi, su fekkee lii ma toog di ko wax sama mbokkum jullit moo ko def nag? Yonent bi ni ko su fekkee sa mbokkum jullit moo ko def te bëggul ku ko wax, moment booba yaa ngi koy jëw. Su fekkee la ngay wax ci moom defu ko nag, danga koo naral, maanaam danga koo duural. Duur mooy danga waxal sa mbokkum jullit lu mu deful. Ngeen baal ma ci kàddu gi, maanaam danga koo fenal, da ngeen ma baal, bëgg rek mu leer. Kon booy wax sa mbokkum jullit lu amut ci moom, danga koo fenal. Booy wax lu nekk ci moom te mu bañ ko nag, su boobaa de yaa ngi koy jëw. Kon lii mooy jëw. Yonent bi nii la ko misaalee moom. Bi may mujjee nag mooy jëw ci boppam dafa lay yóbbee ak pertaange gu rëy ëllëg yawmal qiyaama. Échec bi gën a rëy ci àdduna, perte bi gën a rëy ci àdduna mooy kiy jëw. Lu tax ma wax ko mooy yawmal qiyaam nit ki mën na faa dem yóbbaale ay toyaaba yu baree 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 bari. Bu nit ñi daan lekk bëccëg, mi ngi woor altena, ma ngay woor alxamis, ma ngay woor ayaamul biid, ma ngay woor shaabaan bu jotee, ma moom daal woor rek lay def di jaamu Yàlla, sun borom di ko bindale tuyaaba. Jàkka ji ña ngi koy tabax, ku ci man mu indi alalam def ci jàkka ji, daara jee mu indi alalam, Ña ngay def lale mu indi alalam. Moom daal lu baax rek lay def, di julli, di jaamu Yàlla, di joxe azaka, di saraxe, lépp lu baax mi ngi koy def. Suñu borom bindal koy tuyaaba. Mu dem yowmal qiyaam indi fa addunay tuyaaba. Ba nga indee addunay tuyaaba, mënoo cee may dara sa waajur wu jigéen. Tuyaaba ya la muy bari bari, mënoo cee may dara sa waajur wu góor. Wallahi alazim, mbokkum jullit, yowmal qiyaam boo fa indi woon addunay tuyaaba, nu jàpp sa waajur wu jigéen di ko diri jëmale ko sawara, mënoo koo may benn fepp tuyaaba. Loolu Yàlla ko wax. Ñu diri sa waajur wu góor di jëmale sawara, mënoo koo may benn fepp tuyaaba, mënoo ko sauver. Ñu diri sab sëriñ di yóbbu sawara, mënoo koo sauver ci benn fepp tuyaaba. Ñu diri sab taalibe di ko yóbbu ci sawara, mënoo koo dimbale ci benn fepp tuyaaba. Lii waxi sunu borom la ak Rasulullah. Su boobaa nag sunu borom mu ni la: yow day sa tuyaaba yu bari yii, am na ko bañoon lool ci àdduna, di ko doon jëw foo toll. Nga ne oxo kay. Mu ni la say tuyaaba lañ koy jox ndax yaa ko doon jëw, mu jël jox ko. Mënoo cee may sa yaay dara, mënoo cee may sa waajuru góor dara, te nga jox ki nga gënoon a bañ. Loolu lu ko gën a mën a doon perte, mbokkum jullit? Ñu ne la kat da nga daan jëw Moussa, nga jël ci tuyaaba yi jox ko. Yaa ngi doon jëw Amadou, ñu jël ci tuyaaba yi jox ko. Yaa ngi doon jëw Mbay, ñu jël ci tuyaaba yi jox ko. Yaa ngi doon jël jëw Aram, ñu jël say tuyaaba jox ko. Allahu akbar. Ñu dema dem ba tuyaaba yi jeex, malaaka yi ne ko: sunu borom, kii da ay tuyaabaam jeex na. Yàlla mu ne ñim doon jëw jeex na? Malaaka yi ne ko déedéet, jeexagul. Yàlla mu ne ñim doon jëw nañ jël seeni bàkkaar indi jox ko. Ñu jël seeni bàkkaar di ko jox, di ko jox, ba mu jeexal tàkk, ba ñim doon jëw jeex. Ñu ne ko: sunu borom, nu ñu def? Yàlla mu ne jël leen ko tàbbal ko sawara ndax jeexal na tàkk ci tuyaaba. Lii mooy jëw, mbokkum jullit. Amut lu ko gën a doon pertaanga ëllëg yowmal qiyaam ki nekk ci jëw mbokkum jullit. Mbokk mi, xadis bii ma la indil ak laaya ji ak misaal mii, maak yow ñoo ci bokk yam. Wallahi ñoo ci bokk yam. Bul ni kat kii de mi ngi toog di fàttali ku baax la. Su fekkee man mii ab jëwkat laa, wallahi fii lay mujj. Yow mii it boo dee ab jëwkat nga, fii ngay mujj. Kon maak yow lenn rek lañu mën a def ngir mën a mucc ëllëg yowmal qiyaam, mooy ragal Yàlla ci daru sunuy mbokki jullit, mooy ragal Yàlla ci lépp lu ñuy wax jëmee ko sunuy mbokki jullit, mooy ragal Yàlla ba wattandiku jëw mbokk mi. Wallahi, wallahi, maak yow ci bokk yam ak ndongale ak sëriñ bi. Képp ku nekk ci jëw, sag mujj fii la ëllëg yowmal qiyaam. Waaye ku ko wattandiku nag, mën ngaa dajeek yërmandeek sunu borom tabaraka wa taala. Mbokk mi, lii moo doon fàttalante bi maak yow tey. Yàlla na nu bur Yàlla boole dimbalil boppam. Yàlla na nu bur Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.